Yàlla. Waaye mbaaxuk Sëñ Tuubaa gi rek nit mën nañ ca jaare gëm Yàlla. Nga gëm ni waa ki ko defal lii ku mu war a doon, nga gestu xool xool xam ni Yàlla lay doon, nga ni Yàlla kon ku mat a gëm la ku def nii Sëñ Tuubaa. Yàlla moo tuuti wut te dafa wax ni faxaalu li maa yurid, maay def te man Yàlla ku ma ñaan dinaa la may. Fay nii xaribun ujjibu da'wata daa'i isaa da'aani. Ba pare damay wuyu ñaan yi ñëpp nag, ku ñaan ma wuyu la. Moo tax bul ñaan Yàlla ba jàpp ni nanguwut. Léeg-léeg nga dem ci sëriñ fay ko xaalis bare bare mu la ñaanal, li mu la ñaanal gisoo ko, fekk ñëw na waaye yàqu gisut. Yow xaalis nga doon ñaan, ah, fekk saw fan lu tuutee ci desoon, ñaan nga wecc ko. Waaye ñaan gudul nangu amul. Yàlla leen ad'uuni istajib lakum, ku ma ñaan ma wuyu la. Sëñ Tuubaa ne bi Yàlla joxee ndigal loolu, nee na ñi dàq ñaan ci adduna bi man la. Moo tax Yàlla may naa ba même lu ma ko ñaanut. Daxaw tuxoo walis tajaaba karama wa nil tumaarum tumaalam aruma. Waaw, moo tax nee na loo mos a ñaan Yàlla nangu na ko. Yaman bi jaay xabilta xalami wa suntani an maradin wa alami. Te man du ma ñaan lu ndaw. Moo tax sama mbégteeg sama taranga nee na at mu nekk waxtu wu nekk day dolli ko. Naajey tuxoo bi fulkiyal mos wala yaqul bisral kulla xiini. Te Sëñ Tuubaa nag dafa wax benn bayit bu yéeme, mooy dalaneel law ala Muhammadin. Xab bu njëkk bi mission la, xab bu deuxième bi résultat la. Wax xadani Muhammad li samadi, loolu résultat la, mooy Yàllaa ma tegtal Rasulullah. Mission ak résultat nag diggante mën naa doon 100 at, waaye moom nee lépp lu ma bëggati man Yàlla daf koy taxañ comme seen saa. Mi ngi mel ni nga soxla woon ko nekk Europe, woo ko appel vidéo ngeen jàkkaarloo léegi. Yàlla mi def loolu tubaab bi am xel mi, Yàlla jooju ba tey du fi jug, te moo sàkk tubaab bi def ci ñoom xel. Bu ko neexoon tubaab bi war a defar téléphone da koy def mu doon ko wéradi, du mën a xalaat, yor wéradi xel. Waaye moo ko jox xel mi mu xalaat ko pour nga mën a toog fii léegi. Ñoo ngi fii léegi li ñuy wax waa Mbuur gépp di ko dégg ca ñun ñoo ngi ci saal bi. Yi xanaa ko moo yi xew ci adduna rek bu ci xalaatee Yàlla war ko mën a gëm yépp mooma. Parce que ki yor technique bi mën naa xëy xëy dootu ko mënati, du mën a yëkkati sax loxo bay cadré. Ñun ñi yor nopp yi dégg fi am na koo xam ne bu ñëwoon fii day gis ñu ngeen di fitasu rek, waaye du dégg li ngeen di wax ndax Yàlla da ko xañ nopp. Moo tax boo xalaatee da nga xam ne loolu war naa mën a am. Moo tax Sëñ Tuubaa wërta mën a am nangam, weddi Yàlla gu mag ngi noonu, mooy firi Yàlla ayut, parce que Yàlla ko ko jox te moom musta mooy boromam, te lu mus ñaan Yàlla may na ko. Moo tax bayit bi xab bu njëkk mission la, xab bu deuxième bi résultat la. Dafa wax ni Yàlla tegtal na ma Rasulullah. Foofu nag dafa am question bu ñu ko war a laaj. Yow foo xamante Yàlla, xanaa da ngaa war a ñëw ci àdduna, yonent bi nga jaar ci moom dem ci Yàlla. Foo xamante Yàlla, mu ni Yàlla ba ma koy xam du tey. Foo ko xamee, mu ni Yàlla moo jóge ci kàttanam ak nammeelam tegtal ma jëmmam. Dalla niyal xudratu wal irada xalal la si yafxalu ma arada. Léegi bi mu lay tegtal Rasulullah nag, loolu Rasulullah wax mu ni daf maa delloo ca sunu borom. Moo tax mu ne waxaadi Muhammad li sama di damaa woo ma delloo ma ci Yàlla mii kilifa ak ñëpp. Foofu tam am na question, mooy yow bi nga xamante Yàlla kana ko fekk, mu ni maag Yàlla képp, mu bind jëmmam ja maag moom képp am booba. Mu ni ma man nii laa mel ak lii laa war a def, mooy naajaaniyel waahidu bi saati, damaa déyante Yàlla ca kennam ga, mu tegtal ma jëmmam ja ak meloo bi saati wal wasi wal fi li bilaa ma xaw fi ak def defam ya, ni ma yii laa bëgg a def. Waaw, nee na ñu xamante bu rafet. Mu ni ma nee na Yàlla bind addina, addina la ma présenté keroog. Xanaa xamoo addina bi ni mu rëyee, 225 réew la monde bi. Waaw, Yàlla da koo dajale muy benn bul ci kanamam, parce que Yàlla lépp teew ci kanamam. Man fi ne nii su ma bëgg a xool it sama ginnaaw damay gestu keneen ak keneen noonu, mais Yàlla lépp da teew ci kanamam, mu jàkkaarloo ak moom. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadarin wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar, suratu Xamar. Nee na lépp teew fi sama kanam, man lépp laay gis. Am nay samay bët day gis, aji gis laa man Yàlla. Waaw, léegi nag Sëñ Tuubaa nee na bi ma Yàlla tegtalee boppam ba pare ni ma adduna laa la bëgg a présenté. Nee na mu doon benn bul ci kanamam, mu ni ma addunaa ngi nii. Ma ne ko luy adduna? Mu ni ma nit ñi jinne yee koy dëkk. Dinaa fa yebal yonent yi nag, 124 000 prophètes dinaa ko bind yebal leen fa, waaye 313 yi laay doon mursal, ñoom laay yónni ci xeet yi, ñoom laay yónni ci xeet yi. Yaa ngi dégg? Léegi ñi ci des buñ ñëwee wuy de, ñi ci des ay axyaar lañuy doon. Axyaar baat bi mooy patron. Yàlla da ko wax ci alxuraan bi muy présenté Rasulullah yonent yi mag yi, dañu ko ay patron lañu. Waskur xibaadana Ibrahima wa Isxaaqa wa Yanqooba uli laydi wal absaari inna axlas dahum bi xaalisatin sikra daari wa innahum hindana la minal mustafani laxyaari waskur Ismaila wal yasaa wa dal kifli wa kullu min laxyaari ci suratu Saad.
Ñii ay patron lañu. Sëñ Tuubaa nag dafa jël patron baat bi Yàlla jëfandikoo, wax ni Yàlla nee na ma patron yooyu ma la limal, ku ma sa ñëw ci àdduna loo mos a am ci teraanga dinaa ko boole mi benn bul sa loxo laa koy teg. Yonent Yàlla Adama moo Yàlla njëkk bind ci nit, moo njëkk doonu yonent, ba ci Seydina sallallahu alayhi wasallam mi mujj, ba ci yonent, ba ci ay wàllu yeeg ñi topp ñëpp, lu fi waay yor ci lu baax bi Sëñ Tuubaa ñëwee jamonoom ci loxoom la tege. Wali yi xëpp jamxal la ci tafarraxa baynal xiyaar yi karaman wala tafruxa. Nee na Yàlla ni ma lii rek laa la wax de, waaye gis nga patron yii ma la limal, patron yii ma la limal, li nekk ci magasin bi ñoom xamuñu ko. Patron yi ma la waxal, li nekk ci magasin bi ñoom xamuñu ko. Yow moom laa lay jox. Moo tax Sëñ Tuubaa ni Yàlla jox na ma loo xam du ko jox kenn ci àdduna ak alaaxira gënu jëm. Nasa ali wala semini yan sihu wa inna nii bii amaru maf saxu. Moo tax man Sëñ Tuubaa kenn mënumaa misaal naan diw ak Sëñ Tuubaa yem. Man li ma doon daa faat nit ñi. Raddalee law la si xadd faata minal xuyóor wa misaal yi faata. Kooku nag mooy bàyyi Cheikh Mamadou Fadal, muy koo xam ni Sëñ Tuubaa nee na bu gane woon feneen jamono dinaa ko xaaraani. Ak Sëñ Tuubaa manqué wul dara, ba pare li muy wuti kon du lu ndaw. Sëñ Fallu nag 1888 la gane jamono ca Daaru Salaam. At moom la Sëñ Tuubaa sanc Tuubaa. Wax naa lay wajurum wu jigéen soxna Awa Buso, sëñ Abdou Kumaan ña nga ko yoroon, am ca sëñ Afe ñang mi ngay dégg, mooy magi sëñ Fallu, ñoo bokk ndey. Sëñ Tuubaa ko yoraat ginnaaw bi, am ca Cheikh Mouhamadou Fadal soxna Mariama Kunta. Soxna Mariama Kunta moo ko sëñ Baara nàmpandoo. Léegi dégg nett yi ñu wax ni sëñ Fallu la, mais sëñ Baara la nàmpandool. Juróom-ñaari doom la ko tuddee, ne ko musoo ma si ci wenn soxna Awa Buso, moom sëñ Baara ak soxna Maam Faati Mbàkke. Ñooñu la sëñ Fallu bokkal ndey ak baay, ñett ñooñu. Ñooñu Tuubaa lan gane jamono. Sëñ Tuubaa bi muy dem géej kon fi la bàyyi sëñ Fallu, nee na juróom-ñeenti at la am ba muy dem géej, waaye mooma dalal jàng ca Daaru Xudoos kër sëñ Sohaybu, ni ma neel baax moom njàng dina mokk de. Waaw, neel baag sëñ Tuubaa nga ni baax. Ba pare sëñ Tuubaa ku silwiise la, mu wax maam Cerno ni ko na nga fexe ba nañuy lekk yàpp, mooy bu ñu buun géej ko lekk day naqarlum xel. Mu ne ko buñ buun, ba pare bu ñu saalañ, mooy buñ bàyyi seen kawar gi mu ci xoral, nañuy defaru. Ba pare nanu yaru, nan jàng. Bu fekkee am na luy manqué na nga fexe ba nan yaru Cerno, waaye ba jàng ca yaru woon bëgguma ko. Maam Cerno nag fexe na ba yëpp am, yaru nanu, silwiise nanu, jàng nanu, ba yeewu nanu. Ma daana wax ni sama bàyyi Cerno maag si mënu saa moo nu jàngal ba ar mu yar nu ba nër, lépp moo nu ko defal. Mu doon koo xam nag yoonu murit ñëpp ko bëgg, ba ci ñi dul murit. Doy na sëkk ci président Senghor bi mu ñëwee di wut réew mi. Sëñ Fall dañi fii ma toog, ku ma fekk ci ñi wut réew mi ni ma dinaa la jàppale ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi, naa la leer ni yaay moom réew mi, koo mën a doon nag. Waaw, am loo xam ne boo ko mënoo ko joxe de. Naa ni ku ma ko wax rek, ku mën a doon. Senghor ñu wax ko, mu ni ko jeex na, boo ko defee am ndam. Senghor daal di gagné, ni ko la ma la waxan laa bëgg a def, dama bëgg a jàpp ci liggéey bi. Tali yi nekk Touba bi jógee Kébémer, mu def ci 624 kilomètres, 624 millions ca booba jamono, ci ndigalu Sëñ Fall. Bi nekk biir Touba jaar corniche bi 624 26 millions ca booba jamono. Marché Ocass moo ko fa defar, marché bu Mbàkke moo ko inauguré, moo ko Senghor. Jumaa yi Touba ji Sëñ Fallu moo ko inauguré, jiite na ko 261 àjjuma, 261 àjjuma la ko jiite. Ñetti àjjuma la ñëw ca daa feebaroon, sëñ Bousso Ilimaan ko wutu, mooy feebar bi ko yóbbu bar sax. Sëñ Basiru rakkam, ñoom ñaar rawante wuñu, 67 la nelaw, moom 68. Àjjuma gi sëñ Fallu ñëwee di jiite, sëñ Basiru dugg si, da ko warmaal dagg xutba bi, ca xutba kenn waru koo dagg ba wala ñu mujj gisante. Ba mu ñëwee léegi dafa doon tàggu si, moo tax ma warmaal ko. Am na bis boo xam dafa ñëw war a xutba ba noppi ñëpp taxaw, mu ni borom baraag bi li ñëpp di wër ñun rek ñoo ko am, wasalaam, nañ dem ba beneen yoon. Muy sëñ Tuubaa. Daañu loolay wax ji, borom baraag bi muy sëñ Tuubaa moom la ñëpp di wër, ñun dong ko am. Moo tax keroog ba sëñ Moussa amee problème ci jumaa ja, moo kam signé loon contrat tëlëri, damay wut avocat, mu ne ko avocat daa sori, wool kii ci baraag bi, boo koy woo lam war na fay avocat, sëñ Fallu la ko jox, ni ko waxal ak kii, kon mu wax ak moom. Ba pare ku bëggan Cheikh Ahmadou Bamba la, nee na jooy ci sëñ Tuubaa tax farata la ci man, sëñ Fallu la ko bind. Saf ku dumoohi li hubbil xaddimi fardan araahu. Moo tax koo gis mu jooy ci sëñ Tuubaa xamal ne am murit la. Waaw, sëñ Tuubaa ci xol du tuur rangoñi baado la, wala ku xamul dara, wala ku xamul boppam, ab murit dëgg lay jooyloo.
Moo tax léeg-léeg gis koo xam day màndi ba tërëf, boo waxee mu tudd sëñ Tubaa. Sëñ Baara Si lu mu baax ma nee na ñoom la sëñ Tubaa ñaanal ci mat la bu faw sëñ ni wasrif asaba naar yi xan jumlati man bee taxaloo xo minab naa yi sama. Nee na sama doomi jamono yi jamono leen jàpp waaye bonunu, waaye bu leen dugal sawara. Sëñ Tubaa solution la ci àddina. Moo tax sëñ Fallou bi muy inauguré jumaa ji le 7 juin 1963 la ko inauguré, ñëpp taxaw, mu ni ana Saliou Fat Jaxate, sëñ Saliou mii borom Mbuur, ana Saliou Fat Jaxate, ñu wooyu ko, wala moom la ko daan wooyee Saliou Ndiol, mboolem doomi sëñ Tuubaa yi moo ci sut. Li ma lay wax boo duggee internet di ci xam dara. Photo yi mu toogee yëpp ñi mu toogal moo leen di sut ca kaw, buñ taxawee mooy sut, vidéo yi buy dox moo leen di sut. Bindu Rasulullah yi la ko Yàlla jox, wala mu yàkkur mu taxama wala mu yàkkur mu kalsama bal faaxa kulla man saamin muntami la adami kaana yetulu kulla man macha Allah fii kulla sama wa kaana waasi at yadok bi tabasumi, bu reetaan day muñ Rasulullah. Waaye sëñ Saliou kenn musul gis bañam. Sëñ Fallu ni ana Saliou Fat Jaxate, ñu wooyu ko mu ñëw, tudd na ko sax doom. Bi mu ñëwee mu ni dama bëgg a seere rek Saliou Mbàkke mi lim ma jox bu ma ko laajee doon fii am kàmb lay doon, lim joxe ci jumaa ji te boobu 52 ans la am, jox ko 3 millions la jox sëñ Fallu, ne ko benn bi joxel naa ko sëñ Tuubaa, damaa xam ak bëggam lu baax, bu ko fekkoon fii kenn du ko jiitu jumaa ji. Bi ci des mu ne ko joxel naa ko sama bopp, waaye yéene naa ci mboolem jullit buy dund ak ba faatu. Beneen bi million bi mu ne ko joxel naa ko ñu war a judd sa ginnaaw 68 duñu la fekk, mooy ñi gën a adduna ginnaaw sëñ Fallu. Xam nga fekkoo ñu ndégalu sëñ Fallu, sëñ Saliou jox waa leen million, ku gën a jamono sa ginnaaw na ko boole naa ko ci. Moo tax sëñ Fallu daana wax ni sëñ Fallu moo tax ma doon xalifa général des mourides, ndax daraan feebar. Xam nga sëñ Saliou soxna sëñ Abdul Baaxe la bokkal ndey ak baay, ak sëñ Abdul Xudoos ak soxna Tahira, ñooñu la bokkal ndey ak baay, waaye da daan tawat rek. Ba waajur mu jigéen bi sëñ Fallu too xalifa mu ànd ak moom ñëw di ko wax ni ko wax naa ko sax baayam, waaye moom bëggul kuy jàmbat. Sëñ Tuubaa dañu ko ab jullit du jàmbat, Yàllaa koo ko teg dina ko teggi. Ndax sëñ Tuubaa ba mu demee géej, sëñ Fallu feebar, sëñ Munu Suwaa feebar, borom daaru doo ko bindu leetar, sëñ Tuubaa ni ko rus na maa jël sama xalima di ñaan Yàlla naa ko sama doom yi damaa bëgg ñu wér, jébbal naa ko Rasulullaay ba pare, lu tawat ji man ci ñoom na ko def. Waaw, lu tawat ji man ci ñoom na ko def. Moo tax nee na soxna Fat Jaxate ànd ak sëñ Saliou dem ci sëñ Fallu, fekk muy jëfandikoo cere marakis. Cere marakis mën nga koo denc ay ati at du yàqu, parce que dañ koy defaral la. Boo demee ba soxla ko, ñi daan dem di tukki, mag ñi di am ci àll bi ay at, moom lañ daan yor. Boo ko soxlaa da ngay tàngal ndox mu baax. Moom la fekk keroog mu koy jëfandikoo. Sëñ Fallu daal di ci jël lu baree bari ni ko takkal ci musuwaar, mu takk, mu ne ko bis boo doonee xalifa bu sëñ Tuubaa na nga ci naan, na nga ci reer. Nee na keroog ci laa reer. Moo tax mu ni moom ma def xalifa général des mourides. Kër goo dem nag, kër goo dem nag di nga ko fekk am sëñ Fallu ci yoonu murid. Waaw, ba pare boo amee problème boo ko diisee mu faju. Aw turam nag moom boo ko doon xool moom sëñ Fallu alxuraan ko indi, ak dundam la alxuraan indi sax. Boo ko laajee foo gën a jamono alxuraan lay tontu, wala yaddu ila daari salaam. Nga laaj ko ban dëkk nga dëkk, alxuraan moo lay tontu. Tuubaa la waxus na ma aab. Boo ko laajee gën guddi nga gën a jamono, alxuraan lay tontu. Subhaana asra bi abdi laylan ila masjid aqsa, guddi ga yow Rasulullaay rañaanee. Nga laaj ko foo, nga laaj ko yow ban bis nga gën a jamono, alxuraan lay tontu. Yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumaa fas'aw ilaa zikrillahi, bisub aljuma ci 27 fan ci weeru rajab. Boo ko laajee ñaata at nga dund, alxuraan lay tontu. 82 ans, sourate Yaasin mooy xolub alxuraan, ca 82 aaya la, ca sëñ Fallu ci xoli murid yëpp la nekk. Dundam gépp alxuraan la. Moo tax nee na jooy ci sëñ Tuubaa tax faratal ci man. Nee na man sëñ Fallu sax di ngeen may gis ni, waaye desoo may rangoñ. Sama rangoñ yi ma yoroon sëñ Tuubaa laa ko jooyal. Mbindeef jarul ma jooy ci àdduna ku dul moom. Te fàtt naa ñëpp, mënumaa bëgg nit ku dul sëñ Tuubaa. Hubbi lahu dara xat af naa duma hiya is xumbu jami xala wala laa sàkk ansaan yi. Damaa fàtte ñëpp, sëñ Tuubaa rek moom laa mën a bëgg. Ba pare digg alxuraan, ndax Senghor dafa ñëw ci jumaa ji seet ko, dugal ay dàllam ci biir jumaa ji, ñëpp mer ci, ñu bari di ko wax ba mu dégg ko ni leen aw dàllam ci biir jumaa ji moom a gënal jëmmam, ndax dallu président du tàqu sobe te jëmmam sobe la moom. Ndax yaayu alayhi naam innamal musrikuuna najasun la alxuraan wax, yéefari ay sobe la noonu. Waaw, daa dégg alxuraan, te ñoom ndax seen baay Yàlla da ko may alxuraan ay yoon yoon yoon, muy Sëriñ Tuubaa, te dina leen a gërëm. Sëñ Fallu ak sëñ Moussa ni nga dégg ñu naan maam Serigne Fall sëñ Tuubaa gërëm na ko, wala seex sàngam sëñ Tuubaa gërëm na ko, ñoom lu maanaam nu mel noonu lañ tërbiya sëñ Tuubaa ba mu gërëm leen, ci seex yi sëñ Tuubaa yi leen bokk, maanaam jàppi wuñ ko bàyyi rek.